Salaamaaleykum mbokku internet yu Wasaare TV, yu Dakar Midi ak lii di Click Dakar, ñoo ngi nuyu bu baax a baax. Comme d'habitude, wax naa leen que chaque jour lañ fiy dalal ndaanaan, waaye tey ndaanaan ci kaw ndaanaan lañ dalal. Bu ngeen gisee maanaam nu ma dugg see sax, ngeen xam ne tey dafa nar a tàng cin la boo xam ne féppay baax, incha Allahu rabbi. Muy sunu maman Soxna Awa Fall, l'intellectuel des voyantes, koo xam ne bu génnee Sénégal yëpp dar seen nopp. À chaque fois bu génnee Sénégal yëpp kontaan. Lu mu wax ñu dur si baaraam. Mooy sunu yaay ji. Maman, maa ngi lay nuyu.
Di leen fay, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan nag ci seen teewaay fii. Macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di nuyu nag àddina wërngal këpp, di nuyu ñi nga xam ne waa diaspora bi la, di nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa aada ak kilifa diine. Def naa ne bu ñu nuyu ñoom la ñu war a njëkk a nuyu. Di leen sargal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp yi.
Amiin, amiin.
Ndax nit boo amee, soo amee wér, war ngaa xalaat ñi nga xam ne dañoo tawat. Kon nag ñu leen di ñaanal, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla tegg leen nattu ba ci daraja Seydina Mohamed. Di nuyu nag àddina wërngal këpp, comme ni ma koy waxee, ndax damaa bëri ay nit lool, nit ñi bëgg ma lool, surtout ci diaspora bi. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah.
Gis ngeen ko, mus ngeen dégg benn voyante boo xam ne day takk ay verre, sol ay def lu nekk. Gis nga mère nu mu sañsee tey, parce que da nga dafa am benn différence yow ak kii. Gars yi dañuy ñëw takku jaax affaire da ñàngale, mais yow da ngaa def sañse.
Man damay simple parce que de nee naa leen nit ku ne mën ngaa yëngal jamono te doo fa nekk di takk di xonqal ay yaram, Di nappe, di tësal nit ñi.
Di nappe.
Man yënguma ci loolu.
Wallaay.
Xam nga man ci lan laa yëngu? Yow mi may woo, yow laa soxla nga di ma woo, ma di la wax loo xam ne dooy dégg lay doon. Waaye soxla ma taxaw ci micro naan maa mel nii, maa fëgg dënn, maa mel nii, maa mel naa. Non, man yënguma ci loolu.
Si loolu yëpp après den si ñëw. Mooy ñoo xam ne ñëpp dañ toog naan man la, man la, te àddina dañ naan ñu naan man la, fekk na du ñoom.
Maa la wax lii.
Waaye tey sunu maman Soxna Awa Fall, tey à chaque fois boo tuddee sa tur, Sénégal ñëpp dal seen nopp. Temps yi moom yaa ngi def biiru si dëkk bi.
Bu baax.
Lu waral loolu?
Ah, macha Allah, man li may def.
Wallaay.
Xam li may def. Tout court fii kenn ni ñu naan lekkatu kese ndaxul bay.
Jamais.
Déedéet. Damaa mën li may def, xam li may def, Yàlla may ma li ma may, ma koy sant suñu borom nag. Sant suñu borom bu baax a baax. Macha Allah. Léegi tax may def buzz.
Wallaay.
Aha.
Te à chaque fois boo waxee nit ñi tamit du si baaraam. Temps yii gis nga maanaam ba dañuy ñëw, dañuy commencé maanaam loo xam ne moo nekk lii di actualité.
Effectivement.
Ñu commencé ci te ñu commencé rek tey jii si affaire de kii di avant ça sunu papa Thione, encore une fois ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla xaare ko àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërë ñaanal la, macha Allah. Koy ñaanal bu baax. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla na suuf oyof ci koom. Macha Allah, nitu diine la woon.
Wallaay.
Ku jàppoon ñaamuram la, ku bëggoon njaboot la. Te ku bëggoon fameem la. Kon am nañu njott mu rafet ci moom. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. bi jaay Seydina Mohamed.
Si moom si Ba léegi day resté seen famille, yaa ngi wax nga ko, ku bëgg famille la. Si famille lay resté, boo tuddee famille nag il faut nga tuddee si kii di Wally Ballago Seck, le Faramareen. Le grand Faramareen, le chanteur du peuple.
Maa la wax lii.
Temps yi yëpp coow am si moom. Maanaam takk suuf ak ñàkk takk suuf ak. Am na sax ñu ko doon kii ku mel ni maanaam kii di Khalifa rappeur. Nga waxoon si lu doy waar.
Maa la wax lii.
Nga ni Khalifa rappeur di fii ak quelques jours dina am lu ko dal.
Maa la ko wax. Te yaakaar naa ne dama ne woon saa ci site ba ma ko waxee woon. Dama ne woon xotti war ma baaxul, waxal nit lu baaxul ba bugguma ko man Soxna Awa Fall. Te ne woon naa la fii ak 3 fan bi nga déggul dara ci moom Soxna Fall, ma bàyyi li ma doon.
Yaa ko def.
Te Yàlla dimbali na ma ci. Sant Yàlla rek. Déggoo li ma wax de. Maa defam defuma daal, la ma waxoon Yàlla dogal na ko, jeex na.
Mais lu tax nga garaaw noonu?
Ah, dama ne daal maa defoon, maa waxoon, waxuma. La ma waxoon Yàlla defal na ma ko, sant Yàlla.
Mais yow lan la moo tax maanaam nga génnoon wax loolu?
Parce que damaa gis mu xotti woon ma doomi jàmbur, muy xale bu baax, muy Wally Seck, di def lu baax, di xale boo xam ne xale bu am social, am def social ci dëkk bi, bëgg mag ñi, respecté mag ñi, bëgg xale yi, respecté xale yi. Mu bëgg a ñëw xotti war maam, man Soxna Awa Fall bëgg ma koy xotti war ma doomi aadama. Waaw kay, ñu xotti doomi waru doomi aadama di ko waxal naka solo, accusation, diffamation la def.
Wallaay.
Diffamation la loolu. Parce que nit ak loo ko mën a xamal sax ci lu ñaaw ba donte da ko xamal, moo xam ak ñi moo xam ne moom ñoom la àndal. Waaye nit waru ta toog am fulla ma fayda toog naan diw lii laa ko xamal, lii laa ko xamal ci loo xam ne tegaloo ko fenn. Loolu ñun yaay duñ ko nangu.
Wallaay.
Ñun ay yaay lañ, dañoo jur ay doom. Loolu ku yaay rek keroog sa xol jeex na.
Mais nag Yéen naan yaay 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 di nat, mais tamit dafa mel ni xanaa Wally Seck rek moo fa am ay yaay fu mu toll nii.
Képp ku yaay rek sa xol jeex na.
Ñaata nit fi génn di leen tuumaa?
Ku baax bari ndey, ku baax bari baay, boo bonee kenn juru la. Dëgg neexul, xale bu baax la boo xam ne mi ngi ci réew mi di toj réew mi, di teral nit ñi, di sargal nit ñi, am ñëpp, am ci ñëpp co respecté, jox ñëpp cër. Looloo tax mayu ma dara, woowu ma ko sama kër, soxla mu ma ñëw sama kër.
Ngeen gisee?
Musuma gisee ak moom. Waaye dama ne nit ku baax day bëgg lu baax. Du ma nangu damaa jur ay doom Xale bu ndaw taxaw ci biir ci ay peuple, waxee ni mu waxee, defee li mu defee, ma waxee ni ma waxee, defee ni ma defee. Lu koy dindi gisuma ko man Soxna Awa Fall. Tiituma dara, ragaluma dara, Yàlla rek laa ragal.
Ba nga waxee moo tax it Sénégal yëpp teg na seen bët.
Maak Sëñ Tuba.
2 jours après mu daal di dem fee su nungu siin, mais xanaa léegi di ko bàyyi mu génn nag, doy na ne yar bi doy
Déggoo ma de, déggoo ma de. Fi daal ku fi génn xotti war ma doomi aadama yi. Ñu dal ci sa kaw.
Doomu aadama yëpp Wala
Yëpp laa wax. Nangootuñ ko. Ñun yaay ñoo fi dindi loolu. Parce que nag Sénégal li fi xew xewul ci benn réew. Sénégal la ngi bëgg a yàqu. Pourquoi? Ku bëgg a wax nit lu bon wax génn wax ko. Dem nañ bay góor jigéen ñi léegi sax dañuy dugg di wax. Mais pourquoi? Loo xam ne daawoo ko woon dégg. Trop c'est trop. Man Soxna Awa Fall maa ko wax. Fu mu ne nii damaa taxawal sama bopp nag. Dootuñu ko nangooti.
Si aar Sénégal. Si aar képp koo xam ne doomu
Rek la ñu ne réew mi la ñu juddoo, fii la ñu màggee, duñu nangu benn nit di xoppi suñu war may réew. Parce que ñun Sénégal dañoo xamee ci pays de la teranga, dañoo xam ci lu baax, xool xam nañu ci diine.
Si foofu lañ jëm, si diineeg si aar Sénégal ak yëpp. Gisoon nañ ko daaw mars bi moom heure bi fekk na Sénégal moo ngi tàng. Ren jii presque am na un an.
Bi ma koy wax newoon naa leen, gën naa ci si tubaarkàlla. Ne leen man Soxna Awa Fall maa ne ku teg Sonko ñu ne waa man a deret dina tuuru, ay xale yu bari dinañ dee. Barki Sëriñ Bamba.
Mais dafa nag, mais da ngaa garaaw, man waxaguma sax nga tur nga xam ne fu ma jëm.
Damaa xam fi nga jëm doon. Damaa xam fi nga jëm. Ba ñu ne Sonko dinañ ko tëj. Maa njëkk a génn ne leen Sonko ku ko tëj déw ma tàkk. Te gisuma tëjam te kenn du ko tëj. Maa wax loolu te bés bu ñu laalee Sonko wala ñu jëm dara ci Sonko, réew mi dina tàkk. Man Soxna Awa Fall maa ko waxoon. Dara dina bari. Lu ma gis la, xool ko gis ko. Génne woon naa ci, waxoon naa ne ñëpp génne sarax. Te boobu temps génn naa woo gars yi ñu ñëw, mën na nag ku ci jigéen a génne sarax, ku ci góor na génne sarax, ku ci oyof bopp yaay am problème. Man waxoon naa ko.
Maanaam da nga ko seet gis ko wala da nga tëdd su guddi maanaam affaire yi ñëw sax.
Su ma mën woon dara wala xaw ma dara doo ma woo fii, dëgg neexul.
Waaw, dégg say sa riir kay moo tax.
Ok, dama ne su ma mënul woon dara, xaw ma dara, doo ma woo fii. Kii ku xamul dara, amunoo dara, doo fi toog. Dëgg neexul. Lu ma gis la te du ma gis lu ne dama ci dut sama baaram. Man Soxna Awa Fall ci jàmm laay dox ci yoonu saatal mustaxim bu ma koy tooñ.
Mais histoire bi tamit dafa mel ni moo ngi yeewaat par naa gis nañ Adji Sarr génn dem si journal yoo xam ne ñoo ngi extérieur, Sonko tamit génn na.
Adji Sarr moom li koy xaar dem mi ngi ñëw léegi. Adji Sarr xale la boo xam ne xale bu doy waar la. Ah, li ko xaaroon gisu ko. Riir mu amoon doyu ko. Moom nga génn ci réew mi, mënoo génn. Nga juddoo ci réew mi, bu ma profité danga ma naan tekk déglu ma. Nga juddoo ci réew mi.
Mais duma laaj.
Da di nga ma laaj, mais boo ma joxee question danga naan tekk déglu ma ba ma pare.
Mais li ngay wax, li ngay
Nga juddoo ci réew mi, maa ngi ñëw. Nga juddoo ci réew mi, màgg ci réew mi te ñeme dem ba ñemetoo génn ci réew mi. Eh, li la dal loolu foor na. Dangaa tëj sa bopp te kenn tëju la. Emprisonnement mënut a weesu loolu. Tëj nga sa bopp te kenn tëju la. Kon dama waxoon am na.
Mais mère, Adji Sarr jigéen la.
Soxna Awa Fall muy jolli.
Soxna Awa Fall jigéen la.
Waaw, nay jolli.
Nga war a jàppale sa jigéen.
Bu dee jigéen te taxawul taxawaayu jigéen, man de keroog rus naa doonub jigéen ci kaw na mu def. Ndax xale bu jigéen bu tuuti mën a génn taal réew ba ay nit dee ca. Boobu jigéen man nawlaw ma ko.
Mais yaa ngi accusé de.
Déedéet, dama ne moo wax wax ja, ba mu waxee wax gi la dëkk bi tàkk. Te bu dëkk bi ba dëkk bi tàkkee, xale yi dee nañ ca, ñi ca gaañu gaañu, ñu am ñoo xam ne jëlee nañ ci ay handicap. Te doon ay xale yu mat, Yàlla bindi leen tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, tey amuñu loxo.
Mais ku la wax tooñ ñu ko?
Kan la ñu tooñ?
Adji Sarr, ku ma la wax tooñ ñu ko?
Kenn tooñu ko, dama ne kenn tooñu ko.
Wala sa jinne la ko.
Ma ne kenn tooñu ko.
Foo ko teg?
Fi ma ko teg fu wóor laa ko teg.
Fan?
Fu wóor.
Ah, mais si fóor fan, si fan fan?
Waaye nañ jàll ci leen, waaye man doxuma ci Adji Sarr.
Jàll foofu de.
Waaye nañ jàll ci leneen, waaye sama doom dëgg neexul.
Yaa ngi accusé Adji Sarr pour kenn bu la déggee.
Accusation comme ban côté, sama doom?
Man la moom mun ko fekkee.
Accusation bi ngay wax dafa rëy. Ban accusation nga laa fi
Mais boo ne Adji Sarr moo taal réew mi.
Waaw, moo taal réew mi. Ndax ku wax li dañ naan waay wuy këpp gaal, kenn du ko way ci gaal ci
Mais pourquoi waxoo Sonko moo taal réew mi?
Ko Sonko man lu mu def?
Ah.
Sonko lu mu def?
Moom lañ jiiñ viol bi de.
Ma ne ki toog naan dañ ma violé tey. Violé waat ma, violé waat ma, violé waat ma, kon da koo neex. Violé kay benn yoon lay doon, ñu xam ne ah waaw, yaa ma violé, violé waat nga ma, violé waat nga ma ba ñaata yoon? Ah eh, looy bamti bamtuwaat kon dalaa saf, dalaa neex. Dëgg neexul. Eh, jigéen lañu ñun, xam nañ nu mu fa demee.
Moo ngi noonu.
Jàlla ci leneen.
Sunu maman Soxna Awa Fall, nee naa leen gis ne tey jii moom lañ dalee sunu biir plateau, mu doon loo xam ne wax naa leen tey émission bi dina neex, dina tàng.
Maa la wax nii, maa la wax nii.
Laa la fi mu toll nii. Léegi bi mu jógee si problème yooyu, léegi ñëwaat si yow say mbir. Yaa ngi ñëw takk, def say béjjén, say parfum, say seetu, 2 dërëm, 10 dërëm, xaw ma lan lii la ni.
Muslaay cat làmmin, dëmm yi, jinne yi dañuy muslu ci ñoom.
Mais dëmm amul.
Dëmm amul.
Waaw.
Ndax fekk jàpp ñu la doom.
Man dañ maa mën a jàpp.
La ilaha illallah. Ay bu la jëmm jàppee nga jommi. Barki yenent bi.
Macha Allah.
Ñun seetkat yi dañuy wut suñu musluwaay. Lii musluwaay la. Ndax soo amulee musluwaay teg koo ba ne gàjj. Ñi ci biir dëkk bi rek ay dëmm kese lañu.
Waaw mais.
Dama ne ñi ci biir dëkk bi ay dëmm kese fi fees.
Mais yaa gis dëmm yow boo gisee Waaye boo gisee dëmm di nga xàmmee.
Dëmm yi kese fi fees. Ñun dëmm bañ a xàmmee. Waaye man dëmm bu ñëw sama kër di nga wàññeeku waat. Barke saat bi Xaadim Rasool. Billaahi. Dëmm bu dugg sama kër di nga génnaat. Ndax ñun ay seetkat lañu. Dëmm dinañu seet si, jinne dinañu seet si, nit ku bon it bëgg def ñu la bon dinañu seet si. Waaye boo ñëwee di nga dellu de.
Des fois ay dëmm ñëw seet si la.
Barke Yonent bi. Dëmm ñëw na ba sama wet.
Toog jaag ràcc.
Waaye yaakaar naa ne ba mu fa jógee ca feebar la mujj. Duma ko ba mu bëgg a dee laa def.
Waaye nooy xamee ni kii ma seet si nii tey dëmm la?
Moom xam na ko, ñun xamante nañu, ay borom bagage lañu. Soo ñëwee rek dañ ko yëg ñu sama doom. Ba sama beneen question ba gën a am solo.
Léegi nañ ba léegi nañ foofu si kii bi lañuy dese. Si lii na la ñëwee si yow? Daf na ko donn?
Lii doon na la ak may suñu borom. Dama ne kuy kenn ku nekk na nga gëm sa bopp te bañ a xarab ku ci ne. Lii may suñu borom la, Yàlla ma ko may. Barke Seydina Muhammad. Jéggaani ma ko, ni ma koy waxee ni demoon naa ci benn maire seetkat bu mag boobu xale laa. Mu di ma xoolal na ma soxna Awa, mën a naam, mu ne ma danga dem ba bës si jamono loo wax ci petaaw du dañ. Muy maire soqati du suma ko wax ndax du invité nañ ma DTV. Ma def émission boobu muy guddi gi. Man ak mbay mu Kouthia.
Dëgg la.
Ñoo def émission boobu DTV. Ma wax ko fa. Su sama njëkk a woo téléphone. Benn clientam bu fort ca moom ca États-Unis woo ma téléphone ne ma leen wax téeméeri dëgg la. Te bi may dem ci moom xaw ma dara.
Wallaay.
Boobu lu ndaw laa. Mu di ma xoolal ba yàgg na ma soxna Awa, mën a naam, mu ne soo bëggee dégg dëgg di nga dem ba sama petaaw yi nga yor, mu ne ma petaaw yi ma yor di nga dem ba loo ci wax nit du dañ. Te tey maa ngi koy dund. Kon ku ne seet amul boobu day fekk da yow ak seetkat.
Taay moom wax ma la xew de, ndax xew da ngay xew mais yaa téye réew mi, loolu moom la ñu wax.
Damay téye réew mi, sama loxo laa koy téye te damaa gëm sama bopp. Damaa gëm sama bopp. Du ma def nit lu bon, du ma wax nit lu bon. Déggoo ma de, waaye ku ma tooñ ma duma la.
Te yaa ngi duma waate fu mu
Bañ a duma, ku ma tooñ ma duma la.
Ñooy duma.
Ñi may tooñ.
Ah mais maintenant temps yi dafa am ñu bëri ñoo xam ne Sénégal léegi dafa bëri ay seetkat. Te am na ay maire yu garaaw garaaw.
yu garaaw ñoo xam ne nag Ñoom ñooy bëgg di dem, bëgguñu kenn ku dem, ay naafiq.
Ñoo ñaan la kaka.
Ñoo xam ne dañuy bëgg di la soos, waaye man ku ma ñam di nga xam ne lépp ñam ñam nga ñam laal nga laalaake.
Kooka la.
Ñoom xam nañ seen bopp.
Non mais boo xamee man moom su ma
Dama ne xam nañ seen bopp doom, xoolal munoo ma sas ci miir bi, damaa yàgg ci lii. May intellectuel nag. Dama ne may intellectuel doon liggéey ci rajo te nee la maa jor Diouf. Man ku ne xool naa la, ku ne lijjanti naa la. Man Fall.
Mais foofu yëpp dinañ fa ñëw.
Di seetal gars yi ba mu neex.
Mais Mais nag mënoo maa napp de.
Dëkkal.
Man sa yii nii moo tax nga bëgg.
Daa mel ne dafa mel ne napp bi jàpp na la de.
Man mënu maa napp de, mënoo maa dama ne la. Mais yow ba ma commencé ma yaakaar man ku am fit laay waxanteel franchement. Boo ñëwee taxaw na am ñoo xam ne dañuy kii, mais da nga naan kii daf ma doon napp wala dara.
Lu ma wax fii sànq, tooñ baaxul, man bëgguma koy tooñ, kon waru maa tooñ.
Non mais lu nga def.
Eh man waru maa tooñ.
Selbé Ndom la.
Ndax li may bañ Selbé Ndom sequma ak moom leen.
Ah sequ leen dara.
Sequñu leen. Bul tooñ jàmbur, bul ko dugal ci émission bi.
Dama ne est-ce que.
Dama ne bul fi dugal turu kenn, ndax man Fall damaa toog ne la man Fall Amet ak Abdallah laa, du ma tooñ. Bugguma koy tooñ.
Mais dafa am sa
Léegi laa ko wax. Kon nag du ma tooñ.
Non wax ma da ngay tooñ de, dama ne la dafa am sa yeneen morom yoo xam ne ñoo ngi fii Sénégal. Fu mu toll nii yow nu nga téye réew mi, ñoom noonu lañu téewee réew mi.
Ah waaw, xeebalu ma leen ko de, waaye man sama bos mu ko kenn xeebal.
Xeebul la sa bos kay.
Ah kay, ah man xam naa li may wax.
Dafa am ñu lay xeebal sa mbir.
Man.
Waa léegi mais loolu laa bëgg, man problème boobu laa bëgg régler. Dafa am ñoo xam ne da lay xeebal yow li nga.
Yow boobu problème tuuti nga pour régler ko.
Mais waaw mun ma ko régler, mais problème
Déedéet, sama doom tuuti nga pour régler boobu, déggoo ma xanaa.
Ah mais Non mais du ma question boobu, il faut que ñu des si ba si kanam.
Demal ci beneen question. Barki Sëriñ Bamba dootuma ci waxaat, li ma ciy wax wax naa ko ci ba pare.
Ah xam naa dafa am looy ragal foofu kon.
Man awma lu may tiit, barki Xaadim Rasuul, awma, man taalibe Sëñ Tuubaa laa, awma lu may tiit.
Taalibe Sëñ Tuubaa.
Waaw maa la ko wax, man sëñ Fallou moo seexal sama maam.
Ñu ne déeta waaye yonent bi di sama maam. Amoon lu may tiit, Yàlla rek laa ragal.
Kii yaa ngi lay woo de, loolu mooy.
Sant Yàlla, sant Yàlla, dañ koy sant suñu borom.
Mais fu mu toll nii, si fu ñu toll nii à l'instant T, la ngay gën a yëngu, maanaam si ban si nit ñi bu ñu ñëwee, ban problème la lay gën a laaj?
Waaw, dinaa seet ci diggante góor ak jigéen. Sëy yi dafa yàqu instant bi.
Mais sëy, est-ce que du si ñoom?
Déedéet, des fois nit yi dañuy yàq ci biir sëy yi, man xam naa li may wax bu baax.
Loolu dëgg la.
Des fois day am ñuy dugg ci sëyu jàmbur di yàq sëyu jàmbur yi.
Fatou Mire bu bëggee takk ko
bëgg ñu tàqali ko, xale yi bëgg a sëy te amaguñu borom kër. Des fois ay rab dañ leen di sonal. Man Soxna Fall dama leen di jàppale ci loolu. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ci góor ñi day am ñoo xam ne dañuy impuissance, seen doole baratul ci wàllu jigéen.
Yooyu de xam naa ne si liggéey bu baax.
Te dañ ci dañ ci dañ dama ciy yëngu ak ñoom, macha Allah. Yooyu yu bari daal maa ngi ciy yëngu, macha Allah, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Cat nag?
Cat moo gën a garaaw loo gis ci kër àddina, waaye dama koy may tey gaa yi.
Cat de.
Ku cat sonal, butal ndox, doomu taal, puso buro ba xonq, fay ci ñetti xal gu sango, barki sëñ Bamba, sa cat bu nekkoon sa yaram dina wàcc.
Daay day.
Loolu maa ko may gaa yi.
Lan mooy différence entre cat ak seytaane? Parce que
Seytaane bu duggee, cat bu duggee, seytaane day daal di dugg. Attention, seytaane du dugg bu fekk amul dara lu fa nekk. Bu cat duggee rek, seytaane day daal di dugg, te bu duggee mën na la dara, mën na la dara. Waaye nag dama ne, comme ni may waxee saa su ne, na xale yi sangu, defar seen yaram, tey seetlu seen i mbir, di génne seen i sarax, ndax sarax lu gën lu baax la ci doomi aadama. Lu baax la ci doomi aadama, ndax sarax dina fànq dee. Sarax dina tax benn paquet biscuit bu ndaw mën na laa tere nga yegg ci bunt ba nga bëgg a yegg. Moo tax sarax dafa am solo, sama doom. Bu ngeen xëyee leen génne sarax.
Di génne sarax.
Am na solo lool, macha Allah. Di xool ci voyante yi ñu leen di xoolal, ku defee ñu ne ah sarax, defal sarax bi, defal sarax bi, ñu yéene nga dem génne ko, daal di gis sa bopp. Des fois sa affaire taxaw, fekk ñetti guro yu xonq nga war a sangoo ak ñetti guro yu wax moom nga war a xooj ba bët set, boo xëyee sangoo ko ngay beeku. Loolu day am. Te ñetti guro xam nga seeru Seerut.
Dafa leer.
Ñetti guro yu xonq des fois rek moo lay téye. Kon xam nga ne kon liy téye nit kon lu ndaw la. Boo seetlu nag, xooloo sa bopp, doo ko mën a xam. Des fois nga di gis dara mu dëgër këcc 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 bu doo comprendre.
Waaw wallaay, sama cameraman bi de dafa bëggoon takk jabar, mais ba léegi mu mënul takk. Léegi loolu des fois da naan rab la.
Ah, des fois rab da koy def.
Bu ñëwee si yow.
Xam nga yéen xale yi da ngeen mën a dox guddi. Da ngeen tàmm dox guddi wala ngeen toog guddi ba yenn heure yi ci mbedd. Te ku ne Yàlla dafa def bëccëg, def guddi. Guddi dafa am ñu ko moom. Yàlla dafa bind te yemalu, dafa bind ay jinne, bind ay doomi aadama, def ay malaaka. Tubaarkàlla, macha Allah. Kon ñëpp bokk ñu yem. Ku ci nekk am nga heure boo war a jóg. Mais yéen xale yu góor da ngeen bëgg a dox guddi. Di guddi na dafa am borom.
Wallaay.
Di nga dox ba dajeeg loo xam ne tubaarkàlla da lay jommal. Nga dox ba loo xam ne da lay dugg te doo ko gis.
Wallaay.
Voilà, li nga gis la te doo ko gis, da nga koy moytu.
Koy moytu de.
Waaw, lii nag jar na nag nga takku say takku wala nga sangutu, wut ay ñaan ki sa wàllu yaram, boo xëy di génne sarax, Yàlla jëla musal.
Wallaay.
Te nag tollu nag tegu nag yoonu xàq bi xàq bi. Attention.
Ci la
ñu war a julli nañu julli, nañu julli di ñaan, ndax Yàlla moo fi ne. Tey am na, suba day am de.
Wallaay.
Day leen julli tegu ci yoonu siraatal mustaqiim, c'est très important. Kuy julli Yàlla dina la aar, te ku Yàlla aaral boppam nga am kaaraange. Na xale yi julli.
Mu doon loo xam ne lu am solo la.
Lu am solo la, surtout ci xale yi, parce que jinne dañ gaaw dugg nit.
Message am solo.
Waaye baatu laa ilaaha illallaah, baatu allahu akbar, benn jinne rabu ko ñemewu ko. Benn jinne ñemewu ko, duñu dugg xale yi, mais def seen jëmmat out. Jël ba jimax bi bàyyi noonu, mais jinne da lay dugg.
Ñoom Fatou.
Waaw, da lay dugg. Te léegi xale yu góor yi dañuy def cëng ci check down.
Check down.
Check down boo ko defee, jinne ju la bëgg a dugg dugg la.
Wallaay.
Da leen muur seen yaram yi. Yaram awra la.
Li moo waral ñu koy tuddee l'intellectuel des voyantes.
Effectivement.
Wallaay Loolu moo tax boo gisee say verre nga xam ne yow vrai intellectuel nga, yaay booy.
Maa la wax lii.
Kenn du yow. Waaw, ba Ak fi réew mi toll moom yaa ko téye moom, loolu moom dafa leer trop trop trop.
Ci biir réew ak fi réew mi toll. Bañ bañ bëgg.
Waaw, tey jii nii nit bu ñëwee am rab, si ñaata jour nga ko mën a faj?
Nit bu am ñëwee am rab, ça dépend ca rab ba.
Wala cat.
Parce que rab yi dafa am, dañoo am dañoo gën a amante doole.
Fort.
Dañoo gën a amante doole. Waaw, les fois nga ñëw gis koo xam ne rabam day métti lool, dis lool, kooku di nga dem ak moom une semaine wala 2 semaines wala 15 jours. Ki nga xam ne rab bi da koy doog a dugg rek noonu, kooku moom mën nañ dem ak moom semaine, baax na semaine.
Semaine.
Waaw, ñu jox ko li ñu koy jox, mu sangu naan, macha Allah, defal ko li ñu koy doon defal, jalal ko daal di koy wàcceel, ndax wàccee moom yi fi secret la. Dañuy wàccee ñun. Waaw, dañ ko jël ci ginaar, ginaar bu xonq, ginaar bu weex wala ginaar gu ñuul. Ça dépend sa rawaan lu muy laaj. Bu ko defee, bu fekkee ne ki wa ñu lay wàccee, wut gu dugub, tëral la, jëf sëru rabal teg la. Loolu secret la, duma lu may wax ci télé. Waaw.
Doo ñu ko may?
Déedéet, duma leen ko may, loolu secret la. Loolu secret la.
Mais nag yow man mère, man saa yi ma yeewoo di sa garaaw bi di ma gën a jaaxal sérieusement, parce que dig naa temps yow ba des fois da ngay ànd ak ay rab ak yooyu noonu. Sax émission bi noonu nga fi indi ay rab.
Déggoo ma de. Man daal
Ak beneen bi sax, beneen bi mu tudd sax, ak beneen bi am na beneen bu way lu gàtt li.
Kus kondora.
Kus kondron, mais kus kondron yi ngay téye sa loxo bi di dem ak moom fu la neex, moom di jaabante ko dëkk bi ba wóor na.
Sama doom, bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Non, mais du ma ko bàyyi de.
Ah, bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Non, mais du ma ko bàyyi.
Yooyu bul dugg ci yooyu, bàyyil yooyu.
Non, kus ko ndong bi.
Yooyu duma ci wax.
Xam nga tax dafa am ay maire yu nekk fii di bànn bànn lu. Man xam nga man yow laa gëm. Maire yooyu mosuma gis ñu ànd ak kus kondrong, mosuma gis ñu ànd ak ay jinne, mosuma gis ñu ànd ak ay rab. Te maire fu mu toll nii moom yaa téye réew mi, kus kondrong yi laa bëgg nga génnee ko Sénégal. Léegi fooy dox doxaloo ak moom. Nga xam ne yaa téye réew mi. Léegi bu ko defee ñu nekk fi di sous-estimer ñeneen ñi duñ ko.
Bàyyil noonu sama doom, àddina sutura la.
Maire.
Àddina sutura la, bàyyil noonu. Nañ demal ci beneen domaine.
Waaye léegi kus kondrong yi.
Demal ci beneen domaine, demal ci beneen domaine.
Benn question bi léegi mu ngi wax kus kondrong yi.
Seexal Xalifa, Yàlla xam na ne dootuma ci waxaat. Billaahi, demal ci beneen domaine.
Kon nag amul kus kondrong yi xanaa kon.
Demal ci beneen domaine sama doom.
Ah, mbokk internet nag, maire soxna Awa Fall la sama sunu yaay ji, kus kondrong yi xam naa day bañ yeneen maire yi bu ko gisee tiit. Sama beneen yaay bu ma tudd seen tur, waa xam ngeen yéen laa waxal. Billaay ma bañ a tiit. Kus.
Dégg man daal ci xàq bil xàq laay yëngu. Xam nga wax naa la ko léegi. Xàq bil xàq. Yoonu dëkk yi.
Kon àndaloo ay kus kondrong.
Xàq bil xàq ci laa taxaw. Ku ànd ak Yàlla am nga lépp. Bak seen salatu ala nabi. Xàq bil xàq Yàlla laa àndal.
Buñ jógee foofu.
Di julli nag ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man ñooñu laa gëm. Ku tegu ci yoonu xàq bil xàq, yaa ngi ci yoonu jub bi. Te ku ne ci yoonu jub bi yaa faw nga am dara.
Wallaay.
Waaw, rabbi sama waati wala addi borom jaami, kon kooku laa gëm.
Russie de boo gisee ñu ragal ko dafa am ay bombe automatique. Yow nag xam naa lu la gars yi ragalee sa kus contre yi rab yeeg jinne yi moo tax.
Ndax yaa ko wax, man daal soxna Awa Fall dugguma ci loolu.
Wallaay ndeysaan.
Gaaw.
Waaye tamit dañuy dem si beneen kii sànq wax nga ko sànq. Nga ni da nga jaar fu bëri.
Jaar naa fu bari, liggéey naa ak Ndella Madior Diouf.
Fa lay pose tey fa teg suñu loxo.
Dégguma.
Loolu fa génne.
Sama Sama bopp.
ay ndaanaan dafa nekk de. Lu tax?
Dama faa gis sama bopp ma génn.
Dégg naa da ngeen jote woon.
Déedéet.
Musu leen
Ma bañ a wax rek ñu naan publicité la. Samedi ak jàmm incha allahu rabbi maa ngi moom ñooy bokk plateau.
Foofa la.
Ndella Madior Diouf.
Ah.
Bu ngeen bëggee ma wax rajo bi de.
Maire kooku daa garaaw de. Yow seen nga suñu yaay jooju.
Kooku damaa nekk noog moom ci biir këram di liggéeyee noog moom.
Yéen xamante ngeen.
Di toog ak moom. Naa toog ak moom toute une journée di waxtaan. Kon kooku maîtriser naa ko, xam naa mooy kan.
Mais nag boo nekkoon këram ngeen doon toog waxtaan, nga toog si ak génn, tax nga génn fa ko?
Waaw, loolu samay mbiri bopp la. Loolu samay mbiri bopp la.
Mais ko ah.
Yoonu benn xale newu ca.
Kon ma mais suñ du question ay xale ay mag ak ndaw, xam naa mais da ngaa dem ba yëg sa bopp nga ne man fu mu toll nii ay naa.
Waaw, liggéeyal sa bopp dafa gën a neex. Moom xam na ma, man laata ma ñëw ci moom maa ngi si di toj, wax naa ko ko.
Mais sa bopp xawoon nañ la.
Bañ a xam, man soxna Awa Fall, demal nga vérifier Sénégal 20 221 bu ma taxawaat.
Non, fii Wasaar moom instant mooy buzz.
Déggoo ma de.
Ak Dakar mi de.
Waaw, moo tax nag Sénégal 221 boo demee gis fa li ma doon def. Man gars yi dañ maa xam dafa ma fay ñëw. Macha Allah, di sant Yàlla bu baax na ci loolu.
Léegi tax nga génne fa ba léegi waxoo ko de.
Non, loolu si yëf yi jàmm ak salaam, liggéey sa bopp daa gën a neex.
Parce que Ndella Madior suñu yaay jooju ñu bëri jaar nañ fa. Mais ñu fa jaar ñëpp tamit ay ndaanaan lañ.
Baax.
Ñan nga fa nekkaloon?
Ah, ba ma fay nekk ci samay temps fekk naa fa Yaay Fall bu ñuul. Moo Daba Boy, ndax Daba Boy bokk nañu plateau. Bokk nañu plateau des STV.
Mais jour boobu tàng na de.
Confrontation.
Mais jour boobu tàng na de.
Waaw.
Nga Daba Boy yi muy génnee.
Man la soxna Awa Fall de. Dégg ma la bari ba bari wax. Taxate mën a wax.
Waaw, loolu
Wala bari wax taxate mën a jëf.
Loolu moom dëgg.
Xeebu ma ko de, ndax sama nawle la. Sama nawle la, la muy mën mën na ko. Waaye man it Yàlla am na lu ma may, kon sant Yàlla.
Yéen ñaar ku mën?
Ah, man bëriw ma.
Non mère, mais du question de bëre, man mère ma wax la dara.
Bëreewu ma.
Bàyyi ma wax la dara.
Doom wuy ma, Daba Boy sama nawle la, Daba Boy sama collègue la woon de service ca Ndella Madior. Yàgguñu fa sax ma ak moom, peut te dire. Un mois la fa def moom, après mu génn dem.
Ma wax la dara.
Naa neex na.
Man ñu may liggéeyee fii samay collègue de service maa leen mën, man damaa gëm sama bopp. Mais
Doxew ma noonu sama doom.
Mais
Maa mën, maa mën, bu yàggee nga yegg suuf. Ki mën mooy kan? Rabbi sama waati wal ardi borom jaam yi.
Non, kooku mooy daj.
Déggoo ma ne kon jeex na.
Suñu métier bi lañuy wax.
Kon nag man dama déggoo ma la man ci xàq bi xàq laay yëngu. Man borom mbaan mi rek laa gëm.
Mais ñun ñëpp moom lañ gëm.
Waaye man xam naa sama bopp, gëm naa sama bopp, waaye du ma ne maa fi mën de, déedéet. Ñu ku koy wax da ngaa gàtt xel.
Non, parce que si métier bi ngay nekk laa la.
Déggoo li ma la wax, ku naan maa fi mën, maa fi mën, da ngaa gàtt xel. Xam nga kan moo ma mën a seede? Ma ñi nga xam ne ñoom laay jàkkaar lool, ñoom ñoo xam ndax mën naa wala mënuma, ñooñu ma mën a seede. Waaye ku bëgg a toog faxal sa bopp da ngay den doon naana.
Dégg naa Mor Moo di tay jël nañ la de.
Ah waaw, maa ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla bu la mayee Nga naan Yàlla mayu ma. Yàlla daal di rocci waat lim la joxoon. Alhamdulilah, maa ngi sant rabbi sama waati.
Waaye États-Unis nu la toppee la ba jàmm.
Ah Waa États-Unis daal maa leen téye, ñoom maa leen téye nii.
Xam Modou Modou yi.
Te nee naa la léegi lekkatu kese naxul béy. Jamono bi ñu toll fi ak fi réew mi toll, kenn mënut a nax kenn.
Modou Modou yi dem, xanaa yaa leen yóbbu, parce que dafa mel ni tamit loolu da nga si aay kayit gi.
Ah Kër gi de moom, ku ma ci mos a defal, Yàlla defal ci jàmm. Sant Yàlla nag, képp ku ma ci mos a waxal, sant nga Yàlla, macha Allah.
Ki yaay yi wat may leen ñu rek tey jii moom sunu yaay Awa ñoo ko moom, may leen ñu rek, xam naa da ngeen ko soxla, waaye tamit da ngeen kii. Waaye tey boo ñu doon may di ñu seetal fii, loo ñuy defaral tey?
Damaa seet ba pare.
Da ngaa seet ni ba pare?
Waaw, seet naa ba pare baata may ñëw. Te dinaa la xamal la na tey suñu émission bi day toj te àddina wërngal këpp lay yéen.
Cey.
Barke salaatu ala nabi. Yéen ñëpp bu ngeen fi génnee, na ngeen def soow, ngeen génne ko sarax wala sa suukar bekk, donte juróom-ñaari bekk bariwul.
Loolu moom bariwul.
Ñetti guro yu xonq, ñetti guro yu weex ci kaw li ngeen di am xen ñaan, ngeen génne ko sarax. Ndax man laata may ñëw damaa door li may door.
Loo gis?
Barki Sëriñ Bamba, jàmm laa fi gis. Seen fii ngeen ibbi nii, jàmm ak jëm ca kaw, incha Allahu rabbi.
Man de moom instant yi meilleur présentateur du monde laa bëgg.
Da nga ko doon de, bu fekkee gëm nga sa bopp.
Loolu kay jaratul wax. Gëm sa bopp kay jaratul wax, fii la boojoo.
Kon neex na.
Ah, dañuy dem si benn dernière question. Booy tey suñu même lu ñu am, dañ koy jox mu wax lu ko neex bàyyi ba dernière question. Sénégal, xam nga ne fu mu toll nii moom mu ngi préparé lii di Coupe du monde. Ñu nekk Égypte.
Xam nga man dama ñëwoon toog ci seen site na leen Sénégal incha Allah coupe bi fii lay ñëw.
Waaw, moo tax ma delluwaat si yow laajaat la question bi.
Bu ngeen demee, bu ngeen delluwaatee xool li nga xam ne def naa ko. Wax naa ko. Ma leen Sénégal, ñu ne naa ma leen coupe bi fii la jëm ci kàttanu suñu borom.
Ba ñëpp ne
Te gis nga ba ma koy wax boobu ñu ngi am suñu marché yi presque neexul woon. Gars yi di critiquer.
Ñëpp découragé.
Ci critique ba fa laa génn wax ne leen coupe bi fii la jëm si. Keroog bi ñuy def suñu final, damaa toog sama salle di seetaan, gars yi di ma woo. Gars yi dem ba xaddi, gars yi yëpp découragé di ma woo. Soo naa woon nu muy demee, ma ne ko sol ngeen seen jokkin mbaa sol ngeen seen jiin.
Nara daw jumelé.
Ñu ne ma waaw, ma ne ko kon préparé leen la lakkaayoo leen seen drapeau Sénégal, tey dañu am ndam ne dañuy jubilé. Parce que salaatu ala nabi.
Rawal.
Billahi, man sax naa Fall lii laa wax. Billahi mooy awaat bi gën a fort ci waat. Gars yi di ma woo, man ci sama wàllu jokkin laa sol keroog. Ma ne leen billahi, ñu ne waa, ma ne leen billahi da ngeen di jubilé tey. Te booba tiro bi lañu fe lañu tombé. Gaa yëpp tiit.
Moo tax it vaari bokkoo si de.
Waaye macha Allah, macha Allah, sant Yàlla.
Sant Yàlla, waaw. Mais tamit question bi.
Keroog da mel ni na, keroog mel ni na man maa doon joué ndax sama kër daa fees del, gaa yëpp a ñëw di ma sargal. Kon sant Yàlla, am na yoo xam bu la ko Yàlla may da ngay sant Yàlla.
Sant Yàlla bu mais question bi ma la posé nii, posé naa ko, ma xool ñeenti sëñ xaw ma ba léegi kenn tontu ma si.
Muy ci lan?
Sénégal, match aller bi football contre Égypte fële si Égypte ak retour bi football fii Sénégal.
Dañ koy daan nañ ko daanee woon. Maa ko wax man Soxna Awa Fall, xanaa goma sa bopp.
Ñaata la?
Bu mën a goma wax lan la, ñaata la, mais dañ koy daan nañ ko daanee woon.
Match aller retour de ñaata?
Maa la wax lii, dañ koy duma. Xale yi fi ñu toll nii ak ni gars yi nekkee benn nii ci Sénégal. Barki Sëriñ Bamba, fu ñu dem, équipe bu ñu dem dañ koy duma mu toog. Xaw ma nag du yëba ji ci coupe du monde, coupe du monde bi.
Ñëwagul.
Mais bii nii Dama ne bii moom dañuy qualifié, dañuy dem, kenn duñu téye.
qualification moom. Loolu moom leer na.
Barki Sëriñ Bamba.
Macky Sall dina def troisième mandat wala du ko def?
Du ko def. Man Soxna Fall maa ko wax te yàgg naa ko wax.
Gis nga ko.
Du dem.
Mais sa réponse bi gaaw na de.
Maa ko wax.
Doo toog xalaataat tuuti sax.
Gëm gëm li ma wax, dama ko gëm te yàgg naa ko wax. Dem leen fi ma doon waxee.
Kuy nekk président 2024?
Duñ fi ñëwaatee dinaa ko wax.
Ah mais boo ñu mënee wax moom président.
Déedéet, du defaat troisième mandat. Man maa ko wax ci kàttanu suñu borom.
Mais man sama bopp, man su ma laajoon Macky Sall na dem troisième mandat wala du ko def, politiquement dama naan du ko def.
Déggoo li ma la wax. Du dem troisième mandat. Ku cay doon nag ak kan lay doon. Ba bu fi ñëwaatee.
Nga wax ko.
Ba mu leer. Mun na muy ragal yow. Yàlla rek laa ragal.
Temps yi moom nee nañ.
Ci kàttanu suñu borom. Yow dama sama wax gi dama ca mës a génn salta mustaxim.
Instant yi nii man loolu moom moo jaaxal.
Samay wax sànq ba léegi dama ca génne Yàlla ak Yonent bi. Yow dégg ma la xàq bi xàq fa laa yëngu. Nee naa la man Fall am teg Abdallah la.
Karim Wade du nekk président Sénégal.
Ba ma ñëwaat. Ci laa koy waxee, xoolaguma ko ba ma ñëwaat.
Te mënuñu ko xoolee nii affaire yaa ngi Fii nii kay.
Déedéet. Déedéet, wax naa li ma wax ba pare, pare naa ci.
Léegi kon pourquoi nga génne woon lii nii, pour lan la woon?
Waaw, wane ma sama bopp, ñu xam ne je suis une voyante, teg sama junjum ndax lii laa gëm. Mi ngi nii, waajaa ngi. Samay rawaan ànd ak man.
Nii Kan kan moo ñëw?
Ma koy génnee.
Macha Allah, duma ko wax, loolu secret la.
Ah, doo ko wax rek.
Du lu ñuy fooyee, déedéet. Ku xam fa nga jëm doo yegg.
Léegi dooñ seetal tuut ñu xool.
Tey duma seet, nee naa la damaa seet balaa maa ñëw.
Waaw, mais mun nga seet seet.
Barka Xaadim Rasool, damaa seet balaa maa ñëw. Duma seet tey. Tey xam nga lu may indi tey? Waxtaan seeg yéen ci actualité bi, wax leen may kan man Soxna Awa Fall. En tout cas daal, ku ma soxla.
Sénégal Kay ñëpp xam nañ fu mu toll yaay kan.
Ku ma soxla, nañ ko doon defee rek ci barre écran bi, numéro baa ngoog, ngeen woo Soxna Awa Fall. Maa ngi fii Maris laa dëkk, Maris 1, ci côté Aly Ngouille Ndiaye bi, man foofu laa dëkkee. Macha Allah, ku ma soxla maa nga fa, macha Allah. Kon neex na, kon neex na, jërëjëf.
Ñoo ngi lay jaajëfee.
Jaajëf sama doom, di leen jaajëfal. Question yi ma posé yëpp, macha Allah, am na solo. Ay mën nga li ngay def, macha Allah, te ñeme nga ko. Waaye man Soxna Awa Fall, ku jàkkaarloog man di nga patiné. Xanaa neex na. Kon di leen sant, di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm. Ah, nee nag kontaan naa ci sama teewaay fii ci seen site bi. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, macha Allah.
Mais bi du daw du ginnaaw, mais bi du arrière, fu mu teg tànk bi ak sunu yaay kii nu mu tudd sax, mère bi taal bi sëñ Saliou bi.
Soo paree wax ma.
Mais xamoo Soxna Ayda, soxna Ayda bu sëñ Saliou, xamoo ko?
pare naa ci, boo paree wax ma. Xaw ma ko.
Non mais dama neex yaay, merci beaucoup, jërëjëf. Parce que Yàlla faanaal bis ngi tey man, mais yaa ma leen gënal, kenn du yow. Mbokku internet di Wassare TV, gis ngeen tey jii l'intellectuel des voyantes lañ indi leen tey jii. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes.